Dal leen ak jàmm ci xibaar yu gën a fës ci bis bi. Dañu koy doore rek ak ñaari l'accident yu metti yu nga xamante ni am na démb ci àjjuma ji foofee ca Koumpentoum, ca ñeenti nit dal di ci ñàkk seen bakkan. Accident bu njëkk bi nag mu ngi am foofee ca yoonu Payar. Foofu nag sax ab car moo fa daal di daanu. Kenn ci passager yi nga xamante ni sax moom mag la bu nga xamante ni am na 60 at, moom moo daal di ñàkk bakkanam. Mu am ki saa itam keneen ku nga xamante ni am na ci ay gaañu gaañu. Waaye itam nag beneen l'accident bi itam nekk accident bu métti métti bu nga xamante ni daanaka sax boo xoolee ab oto Toyota Prado V8 bu nga xamante ni daal dafa jóge woon ci diwaanu Ndakaaru waroon dem foofee ci région de Kolda, moom moo daal di def ay tonneau daal di daanu. Loolee sax moo waral benn soxna su nga xamante ni daal ànd ak ñaari xale ñoom ñoo daal di ñàkk seen bakkan. Mu nekk nag accident yu nga xamante ni daal nemmeeku nañ ko démb foofee ci diwaanu Koumpentoum ci jamono bu nga xamante ni tabaski baa ngi ñëw. Taxi ñu nemmeeku daal itam yoon yi yenn saa yi dafay am ay jéeye yoo am solo. Accident yooyu sax bi mu amee, ña nga xamante ni ñoom ñoo di waa sapeur pompier ñoom ñoo ñëw daal di jël néewub ña nga xamante ni ñoo ci ñàkk seen bakkan, yóbbu leen ke centre hospitalier régional bu Tambacounda. Gendarmerie nag daal di def daal na def ab constat ba daal di ibbi li nga xamante ni moom moo di enquête. Dañuy dem itam ba tey rek foofee ca diwaanu Ross Béthio, daal di wax nag itam ci faatu xale bu jigéen boobee nga xamante ni mu ngi wokki turu Ndeye Anta Ndiaye. Moom nag dañ ko daal di faat ci ab daanaka sax benn waaye bu nga xamante ni dafa yoroon lii di arme à feu, moom moo ko daal di dóor balle perdue, mu daal di koy dal. Mu nekk nag mbir mu nga xamante ni sax ba mu amee daal nay nakari loolu ñii di waa këram, donte sax itam ko ko def teyuñu ko. Jàpp nañ daal kookee ab chauffeur la bu nga xamante ni moo doon dawalal woy juróom bu góor. Lu ci mënti am daal sax moom loolee bi nga xamante ni daal dinay am, ñii di takk der yi daal dinañuy ñëw ibbi ab l'enquête ngir xool ana dëgg-dëgg lan moo waral mbir mi. Bu ñu sukkandikoo itam ba tey yenn ci xibaar it, moom mi nga xamante ni moom moo ko daal di faat, nee nañ daal woy juru xale bu jigéen bi moo ko yónnee woon pour mu dem daal di koy andi la nga xamante ni moom moo di pistolet. Xale bu jigéen bi sax itam daan nañ koy denc foofee ci diwaanu Ross Béthio. Ngir daal di nag fay coowal suuf ba nga xamante ni moom moo amoon foofee ca Ndingler. Mu nekk nag xeex bu nga xamante ni yàgg na loolu bu opposé woon diggante askan wa fa yeewoo ak homme d'affaires bii di Babacar Ngom. Loolu nag moo waral sax démb ci aljuma ji moom mii di ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko daal di nay dalal ka nga xamante ni moom moo di le vieux Abdoulaye Galgor Dione. Moom nag ànd ak délégation bu rëy rëy bu nga xamante ni ñu ngi jóge foofee ci diwaanu Ndingler nekk ci département bu Mbour, ànd ak itam ka nga xamante ni moom moo di Seydi Gassama yi jiite lii di Amnesty International. Ñoom nag gannaaw ab waxtaan daal waxtaan nañu ci ponk yu bëree bëri. Loolu nag sax moo waral ñoom ñi di waa Ndingler daañu leen delloo li nga xamante ni moom moo di seeni suuf bu ñu sukkandikoo ci yenn xibaar yi. Waaye itam homme d'affaires bi di Babacar Ngom nga xamante ni ñoom ñoo sekkoon coow loolee, nguuru Sénégal dina ko attribuer yeneen suuf yi nga xamante ni dinañ ko mën a woyal di def lii di activité. Mu nekk nag initiative bu nga xamante ni bu ñu sukkandikoo itam ba tey ci yenn xibaar yi rek moo di daal ay solution yu nga xamante ni ngir daal di fay bépp coow bu nga xamante ni daal amoon na diggante ay askan ak ay nit yu nga xamante ni ñoo loo ñoom ñëpp coow suuf moom moo leen daal di boole. Ndingler nag gannaaw 3 at di xeex ngir jotaat suufam, kii di ilimaanu jëwriñ démb Ousmane Sonko daal di leen dalal ngir daal di fomp lii di seen rongoñ. Gannaaw nag bi ñu tëjee ay kontam, këru taskatu xabaar bii di Walfadjri daal nañuy teggi daal lenn ci dogal yooyee ba daal di leen jox li nga xamante ni moom moo di 64 ci ay millions yu teg 40,038 yu nga xamante ni daal nañ leen ko jox. Loolee sax moo waral ñoom ñii di waa Walfadjri daal di xam ne ni ñi leen di liggéeyal ni que daañu jot lii di seen avance tabaski gannaaw ba nga xamante ni det ay fan det moom moo des ci feetu tabaski bii nii. Loolee nag nekk mbir mu nga xamante ni daal nemmee ko dañ ne que këru taskatu xabaar bii di Walfadjri dañoo daal di tëj seeni ay compte ngir toppee leen fay la nga xamante ni moom moo di ay impôt. Ña nga xamante ni nag ñoom ñoo di jiite këru taskatu xabaar bii di Walfadjri, gannaaw dogal boobee nga xamante ni daal jël nañ ko, ñoom tamit jaar nañ fa itam daal di jaajëfal bu baax a baax ña nga xamante ni ñoom ñoo di autorité administrative et fiscale yu nga xamante ni ñoom ñoo gérer loolee ngir dimbali ña nga xamante ni ñoom ñooy liggéey foofee ca diwaanu Walfadjri mën a jot seen payoor ngir saafara seen jafe-jafe ci tabaski bi ñu jëm. Dañuy wax itam rek foofee ca diwaanu Tunisie, wax ci justice tunisienne bi nga xamante ni daal dinay condamné cinq.
Personnes yu nga xamante ni daal ñoom li ngeen toppee rek moom moo di opération d'immigration clandestine. Loolee sax daanaka moo waral ñoom ñoo ñi daal di déporté lépp 18 migrants yu nga xamante ni ay Tunisiens lañu, yóbbu leen ca bitim réew. Embarcation boobee nag sax moom moo waral ñu daal di leen teg loxo. Ñoom ñooñu nag daan nañ leen di teg daanaka 10 atu kaso yu nga xamante ni dañ koy daal di tëdd. Gannaaw nag sax dogal ba nga xamante ni wax nañ ko sànq, mu di waa Walfadjri daal nañ koy jël. Convention des jeunes reporters nag du Sénégal nag ñoom jamono bii nii daan nañuy wone la nga xamante ni moom moo di seen xol bu jeex, jëmale ko nag ci attitude irrespectueuse bi nga xamante ni daal yenn entreprise yi dañ koy amal. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di ci jamono tabaski bii nii, ñu bëri ci ñoom nag nekk ñu nga xamante ni ay góorgóorlu lañu ci jamono bu nga xamante ne daal ñu ngi doon xaar lii di seeni payoor, waaye jotuñu ko. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di am jafe-jafe ngir fay wàllum maanaam dette fiscale warul tax ñu war a ñàkk fay ña nga xamante ni ñoom ñoo di liggéey ñi leen di liggéeyal. Loolee sax moo waral itam waa CRJ ñoom di rappeler à l'ordre ña nga xamante ni ñoom ñoo leen jiite, ñu gën a bàyyi xel la nga xamante ni moom moo di droit OHADA bi nga xamante ni dafa daal di tëral lépp lu nga xamante ni ak yelleef la ci ay entreprise yu nga xamante ni dañuy liggéeyloo seeni ay doom ci biir réew mi. Ñeneen ñuy liggéey te nekkoon ci ay jafe-jafe moo di waa ICS Taïba ba nga xamante ni sax am na ab vidéo bu nga xamante ni génnoon na, ñu filmer kenn ci employé yi nag ay chinois daal di koy bundu xatal. Loolee sax moo waral vidéo boobee moo jural ñoom ñaari chinois yooyee doon def mbir moomee daan nañ leen placé sous mandat de dépôt, war leen àtte nag ci biir weeru juin bi 24. Loolee sax moom moo waral ña nga xamante ni daal ñoom ñoo ŋànk kuréel gi di RADDHO, li ñu jàpp rek daal moom moo di mbir moomee mbir mu doy waar la, ndax nag waruñoo xool ña nga xamante ni ñoom ñooy doomu réew mi ñu leen di bundu xatal. Ñoom sax li ñu bëgg rek moom moo di mbirum justice boobee bu mu am benn yoon lii di kumba am ndey ak kumba amul ndey, waaye itam bu mu am sax la nga xamante ni moom moo di wàllum complexe. Li ñu jàpp rek moo di doomu réewum Sénégal daal ña nga xamante ni ñoom ñooy jógee ca bitim réew ñëw fii di leen liggéeyloo, dañ leen a war a jox la nga xamante ni moom moo di seen àq ak seen yelleef. Lu ci mën tam itam daal ambassade bu Siin daan nay bind ay ab bataaxal yónnee ko seeni naataango ya nga xamante ni ñoo nekk fii ci diwaanu Sénégal, di leen moytuloo rek yenn maanaam brouillé protocole ci ñàkk jox ak yelleef ña nga xamante ni ñoom ñooy ñi ñuy liggéeyloo. Ñoom nag li ñu jàpp rek moom moo di itam sax gis nañ ci ay kàddu yu nga xamante ni commencé naa génn ba commencé jaxase askanu Sénégal ak askanu Siin ya nga xamante ni ñu ngi fii ci biir réew mi di liggéey. Lu ci mënti am daal, problème boobee lu ci mujj daañu ko xam le 24 ba nga xamante ni moom lañ jëm. Ca boobee jamono nag waara doo taxaw teemu daal ne ñoom même bu jëree sax wutal avocat ñii di seen liggéeykat yooyee ngir ñu gën leen jox seen ak seen yelleef, daañu ko def ngir daal leen di soulager. Ay fan des ci tabaski, garage yi itam ñu nemmeeku ni daal foofee ñu ngi woyandi di def li nga xamante ni moom moo di yokk paas bi. Loolee sax donte nag jëwriñ nga xamante ni moom lañ dénk wàllum dem ak dikk bi di El Malick Ndiaye wax na ci bi mu ñëwee fii ci diwaanu Thiès kaay, taxul ni ko nag mbir moomee dafa gën a jéggi dayoo, ndax gis nañ ko daal yenn ki ay chauffeur si bu doon paas daanaka 3000 francs la, dañ ko yóbbu ba 4500 jëm 5000. Amaana sax nee nañu ay fan de des ci tabaski bi, bu ñu moytuwul nag bu gënee jege dina nekk la nga xamante ni daal dafay doy waar loolu. Loolu sax moo waral itam yenn ci ay clients yu nga xamante ni jaar nañu foofee ca gaaru ceeri daal li ñu nemmeeku ren moo di chauffeur yi daal ñoom li ñu bëgg rek moom moo di topp li nga xamante ni moom moo di seen bakkan, fexe daal itam ba lépp lu nga xamante ni moo leen war ci tabaski bi ñu mun koo faj. Waaye loolee nag demeewul noonu, ndax ñii di itam di passager yi daal di ñaan det nguuru Sénégal gën a jàppale ñii di askan wi ci wàllum dem beeg dikk bi, waaye itam gën a régulariser li nga xamante ni moom mooy transport yi ba fixé ay paas yu nga xamante ni daal ëllëg ci biir du jur benn jafe-jafe diggante ñoom ak seeni client. Ñu wax itam ci mbiru ka nga xamante ni moom moo di Maodo Malick Mbaye, moom nag nekkoon sax directeur général bu ANAMO. Moom nag xam na leen ko sax dina tekki la nga xamante ni moom moo di lombol tànkam, waaye itam sax dem ba naan dina jël lii di passeport diplomatique am daal di koy delloo nguuru Sénégal. Moom nag dem sax ba ci itam yeneen mbuxum yoo nga xamante ni daal bëggoon nañ ko ci duggal, waaye loolee daf ko ci daal di rocceeku ba ci ANAMO nag bokk ci itam ci direction yi nga xamante ni moom Maodo Malick Mbaye, kii di njiiti réew mi fi nekkoon di Macky Sall moom moo ko daal di defoon directeur, waaye moom nag xaaru sax pour ñu teggi ko ngir mu daal di dem yoonam. Dafa ni daal léegi lépp lu nga xamante ni daal yoreloon na ko lii di nguuru Sénégal dina ko joxe ngir mën a nekkaat ci boppam.
Dañu koy tëjee itam ci mbirum footballeur bii di Sadio Mané. Moom sax daanaka démb ci aljuma ji gis nañu ay nataal kii di Ousmane Sonko di limaanu jëwriñ yi daal di koy dalal. Moom sax daanaka ñu nekk nag ñaar nit yu nga xamante ni daal gis nañ ci ab maanaam bataaxal ñuy waxtaan itam lu mel ni wàllum économie ak itam yenn mbir yu nga xamante ni daal dina mën a soxal réewum Sénégal. Moom Sadio Mané nag jàpp ni daal loolee décision bu am solo la ginnaaw bi nga xamante ni daal gisante na ak kii di Ousmane Sonko di limaanu jëwriñ yi. Mbokk yi, mu ngi noonu, lii moo ko doon fës tey ci xibaar yi. Di leen jox di dëkk suba ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci ànd bi.